Asalaamaaleykum mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp ci émission bu mag bi la di émission Jaljali. Émission Jaljali nag duma ci weet benn yoon, dama ciy ànd ak sama yaay, sama mag, waaye sama xarit Rama docteuru jeeg bi, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni saa su nekk rek ñu ngi ànd ak ñun ci émission bi la, rawatina nag waa Touba. Kon ni ma koy waxee, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir, di ko ñaanal bépp jullit, di ko ñaanal képp koo xamante ni rek yaa ngi béggee Rama docteuru jeeg ji ak Daba Ceena. Ma bàyyi leen ak sama yaay mu daal di nuyoog mbokk internet Sénégal 7 yi koy seetaan. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la, Daba Ceena.
Gis naa tey sa jaune.
Waa, gis nga, jaune moom. Ma sonn.
Sa jaune
moom. Bëgg ko boo ñuulee da ngay génn tee bi.
Ah d'accord.
Moo tax may def fi fës rek.
Ah waaw, baax na. Su ma ñuulee daal man yàlla naa mel ni yow.
Waaw, dama bëgg di def fi fës.
Waaw, dëgg.
Pour may feeñ.
Dëgg neex.
Nuyu naa la bu baax.
Maa ngi lay fay.
Ziar la, jox la sa wàccuwaay, Daba Ceena. Yow it nga def sa noir, macha Allah, génn sa teint.
Gis nga.
Kontaan naa ci lool, def ci total total koog beige ca biir.
Waa, gis nga.
Ak marron.
Maa la ko wax.
Waaw, noonu.
Daa def sama bando bu baax.
Waaw, noonu neex.
Nga xam ne bando yi ku ci bëgg rek da ngay contacter Fafa. Fafa moom kenn dootu ko présenté kenn. Àdduna ñëpp xam nañ ko.
Wallaay, ñëpp xam nañ.
Fafa mu Sénégal 7, macha Allah, mooy génn ci bando yi yu am maanaa.
Ak ay bonnet.
Tubaarikàlla, ak ay bonnet yu mel ni jàmm.
Ak bonnet yu tubaab.
Maa la ko wax, ak a bari jom.
Yu xale di sol, mag di ko sol.
Nangoo liggéey. Cum.
Ah, waaye bu baax Nag boo ko bëggee.
Fafa waay. Ci Fafa.
Ci Fafa.
Maa la ko wax.
Boo ko bëggee.
Ci Fafa.
Waaye Fafa waaye borom Sénégal 7.
Borom Sénégal 7, yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ci biir kër gi.
Amiin.
Yaay booy, ñu daal lay bàyyi rek nga yeggale sa nuyoo.
Waa, di nuyu téléspectateur u Sénégal 7 yëpp, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay. Ramatulaay docteur Dieng gi, seen conseillère matrimonial, macha Allah, ñëwati nañ ci suñu émission Jaljali, waaye ci suñu plateau Sénégal 7, émission bi ngeen tànnal seen bopp, bi ngeen taamul seen bopp, bi ngeen yëkkati, macha Allah, ba mu kawe. Jaraabot yéen.
Jaraaboot yéen, kon ni ko sama yaay waxee, émission bi nga xamante ni yéen a ko taamul seen bopp, waaye yéen a ko bëggal seen bopp, di ko seetaan, macha Allah, te di ko partagé ba àdduna bi yëpp mën cee jot. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jaraaboot yéen, kon ni ko sama yaay waxee, ñu daal di dugg rek ci nga xamante ni moom moo di thème yi. Cancer bi bëri na ci xale yu jigéen ñi, feebar yi bëri na ci xale yu jigéen ñi, bopp yu tourmenté yi, ñi nga xamante ni dañoo dem a dem a dem ba am feebaru xel, di yendu ci mbedd yi, di ci fanaan, te kenn tegu leen ko lu dul xale yu góor yi. Bàyyi leen di dem di jëli ji ca biti di indil seeni jabar, seeni jabar dem ñu dikkuñu. Yow mi nga xamante ni yow yaay borom këram, jigéen ju ne, ngeen baal ma ci kàddu yi, nga bëgg a xam la mu woddoo, jigéen ju ne nga bëgg koo ñam, ngeen baal ma, xamoo leen ko am jëkkër, xamoo leen ko amul jëkkër. Diryanke yi ci mbedd mi, ku nekk nga bëgg a am ak moom affaire. Xale yi nga xamante ni ay ndaw lañ sax, yaa ngi séq ak ñoom di yàq seeni àdduna. Soo paree nag toj dëkk bi ba mu tojaatoo, nga ñëw sëgg ci sa jabar, indi ko feebar boo xamante ni du xam fan lay fajoo wala du am moyen bu mu fajoo. Dëkk bi yàqu na, jigéen ñaa ngi souffrir, sonn nañu, dee nañu, damm nañu. Ma bàyyi sama yaay mu yaatal ci xale yu góor yiy dem di jëli ji feebar ci biti di ko indil ci seeni jabar. Yaay booy, li mooy thème bi tey.
Macha Allah, thème bu neex, thème bu am njariñ, thème boo xamante ni si, macha Allah, buñ ciy wax fii ba suba du jeex. Liñ naan altine nga cuuc fii, talaata nga cuuc fee, àllarba nga cuutati fële. Moom la góor ñi nekkee.
Doo yendal, doo fanaana.
Doo yendal, doo fanaanal. Boo yendalul fanaanul, daba kuy dem rek mooy indi.
Wallaay dëgg la.
Kuy dem yaay indi.
Sama maam da nee na tànk bu toogul dëgg day.
Waaw, mbaa mu dëgg leneen. Tànk bu togg rek dëgg leneen. Yow yendaloo fanaanaloo, am sa jabar takk ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu leew la doom, macha Allah, bu guddee boo ko soxlaa mu raxas ba mu set jox la avec plaisir, làqatu woo te ku leen ca fekk du ne acam, ndax danga koo takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maa la ko wax.
Daba, kenn terewul ñaar, kenn terewul ñett, kenn terewul ñeent, ndax Yàllaa ko njëkk a daganal ni góor ñeent.
Wallaahi.
Waaw, boo soxlaa beneen jigéen takkal nga indi ko ci biir kër gi, moo gën ngay cuuc fee ca Kumba, suba ca Faatu, gannaaw suba ca Soxna, gannaawaatu suba ca Mareem.
Moo ma Wallaahi dëgg la.
Fu ne nga bëgg faa cuut cuut. Boo gisee jeeg bu ne faaj nga ne yii ki xemmem naa ko, faaw ma ñam ko. Te looloo fi am.
Wallaay dëgg la.
Dañ jeeg bu ne faaj Ñu ne kii faaw ñu ñam ko, xam lu muy saf. Bu ñu gisee taay fin tubaar fa kàll, ñu ne faaw ñu ñam ko, waaye xoola sama njool mi.
Wallaay.
Xale bi faaw ma ñam ko, dama ko xemmem. Boo gisee ku gàtt daaju, nga ne faaw ma ñam ko. Waaye ku ne nga bëgg koo ñam te bàyyi sa soxna ca biir kër ga.
Mu mat sëkk.
Bu mat sëkk. Koo xam ne foo soxlaa tubaar fa kàll macha Allah mun la yaa ko teree neex.
Dëgg dëgg. Te numéro bi di benn.
Ah waa nga raatale foofu yëpp bëgg a ñëw nag, kenn ku ci nekk xamoo lu mu am.
Maa la ko wax de.
Kii am na infection. Perte blanche nga ko sonal.
Wallaay.
Kii sëy na fu ne. Liñ naan xam nga bu naar, xam nga bu pël, xam nga bu tukulóor, xam nga bu manjaago, xam nga bu keneen ak keneen, xam nga bu séeréer.
Wallaay, wallaay.
Sëy na fu ne nga sëy ak moom. Kii sëy na fu ne, xam na mëq, xam na sim, ràmm na ba wér picc jommalu ko.
Cim. Wallaay.
Nga ànd ak moom.
Maa la ko wax de.
Waaye juróom yooyu ñëpp wala juróom benn yooyu ñëpp wala fukk yooyu ñëpp, kenn ku ci nekk nga ànd ak moom te sa jabara nga toog ca biir kër ga rek ni lel toog di sëy te yàlla tax.
Di la muñal.
Di la muñal. Yow nga ne faaw ma xam ni ñëpp ba pare, bu ma pare doog a ñëw ci madam.
Moo ma jaaxal.
Boo ñëwee ci madam nag sotti ko feebar bu dul jeex.
Maa la ko wax de.
Muy wokkatu wokkatu bu dul jeex. Minute bu ne mu woo docteur jeeg ji te naan ko damaa am infection, damaa bëgg nga wax ma lu koy faj.
Boo demee faju.
Minute bu ne mu dem hôpital wala mu dem pharmacie daan ne day jënd ay yu muy raxasoo. Te bu àndaatee ak jëkkër ji amaat ko.
Amaat ko. Doo ma sa wér.
Kañ ngay wér?
Boo ko teree sa bopp mu jiiñ la leneen.
Waaw.
Mala mu indil la coow. Te góor goo fekk muy def loolu yaay jubul.
Merci beaucoup. Dañuy jub. Boo ko te boo ko te dagguma la yàlla bu la dee dog.
Yaay nañu bàyyi xel.
Boo ko teree sa bopp mu jiiñ la njaaloo.
Wallaay dëgg la.
Ni la bu li naan magu ñam bu lekkul fii lekk fële.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Boo ma ko joxul man mi nga xamante ne si maay sa borom kër rek, kon da ngay génn ci mbedd mi di ko joxe feneen.
Yaa ngi koy joxe feneen. Te nag massa yaay yàlla bu mu nekk jigéen ju góor joo xamante ne amalu la njariñ.
Amul njariñ, ñaaw làmmiñ.
Góor goo xamante ne amalu la njariñ mel ni Papa Njaay wala Papa Bas. Bu subaa ma nga sëgg ca Rabi Njaay wala ca Mama Tuuti di def yu ñaaw. Yow amoo njariñ, doo joxe dépense, doo woddu sa jabar, doo faj ay soxlaam, te boo jógee rek jël ci mbedd mi. Bu subaa nga ni tey laay cuuc ci Saliba, bu ginnaaw subaa nga ni dinaa cuuc ci Rabi Njaay, bu ginnaaw subaa nga ni ma dem ci Fëri Njaay. Yow daal di wër di taxawaalu. Boo ñëwee indi sa jabar feebar, fan nga ko teg?
Fan tego ko fenn.
Tegoo ko fenn yaay, muy loo xamante ni moo bari ci réew mi. Jigéen ñi seeni jabar lañu waaye seeni nawle lañu.
Teguñu ko fenn.
Infection yaa ngi fi. Boo fajee ba mu wér te sa jëkkër fajewul moog zéro yam. Dem nañ ba di leen indil ay feebaru sëy yoo xamante ni yaay doo xam fan nga koy fajee.
Moom zéro yam. Bu continuer doon cancer, yàlla nañ ci yàlla musal.
Sa jabar di def ay écho, di def ay analyse, di dem hôpital di faju te sa dërëm du ci dem.
Te boo yàqoo ñu bàyyi la.
Mooy jël déem ak Dakaaram di faju boppam, te boo yàqoo mu ba balaa ngaa yàqu yaay, balaa ngaa yàqu. Yow boo feebaree déjà rek bàyyi nañ la fi. Dem wëri ji keneen aggravé sa feebar yokk ko.
Te naan duma ànd ak moom mu dima wàll. Te yow xamoo ne yow yëf yi ci yow la jóge, yaa ko wàll.
Mi ngi noonu. Wallahi. Te xam nga ni kii daw dépense.
Yow yaa ko wàll. Waaw.
Di jël ay doomam di leen fayal jàng. Yor néeg boo xamante ni munu caa xàppi sax ba di ca tëral ay doomam. Néeg ba mu am bu guddi jotee day bàyyi doom ya tëdd tëdd ba moom du am fu mu teg tànkam. Te loolu yëpp yow muy góor yaa ko teg. Waa sa jabar jooju dimbali woo ko, xettali woo ko, xanaa jëli feebar indil ko ba pare nag amaloo ko njëriñ. Yaay jëkkër ju ñàkk njëriñ, yàlla nañ ci yàlla musal.
Yàlla nañ ci yàlla musal, musal ci bépp jullit. Moog bañ bu bonoyam wekki sànni.
Wallaahi.
Waaye amoo njariñ. Amaloo ma benn njariñ. Àddina du yàgg ba nga jox ma dépense. Du dépense, du paas, du ordonnance, du luyaas.
Wallaahi.
Dara defaloo ma ko. Lu dul yow daal xam nga loo may doy. Sa mat laa nooy neex. Foo bëggee tëdd rek tubaar fa kàlla macha allah ñëw tëdd daal di dabbus ba mu neex, nañu ma baal ci kàddu.
Cim.
Ànd ak man nag ba mu neex ba mu tërërëri. Kenn du la lu tax ndax sa faam la. Nga xiifa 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 xiif bay bëgg a dee. Lekkoo naanoo say nelaw doyut. Defaloo ma dara. Njaboot gi tuur sama biir tuuru na ci. Xale yaa ngi tëdd ci suuf mel ni soq bu tuuru. Fu may bu may teg sama tànk fu may teg sama tànk sax damay jéggat di xool. Defaloo ma tus ba pare indil ma feebar yan ma feebar ba pare. Waa léegi kon yow ban njariñ nga ma man?
Moo ma jaaxal.
Te bu ma feebaree doo ma faj. Bu samay doom si bureau sax bu ma leen yóbboo ci poste de santé bi man maay génne faj leen.
Balaa nga maa faj jox ma dépense ma lekk ba suur.
Fajoo say doom, doom yi nga xamante ni si sa geño la ñu dagge.
Wallaahi.
Yow boo fajul doom ndax di nga faj jabar? Boo toppatoowul doom ndax di nga toppatoo jabar?
Déedéet.
Boo leen dundalul yoroo leen dund woddoo leen nooy toppatoowee jabar?
Nan ngay toppatoowee jabar?
Wallaahi.
Xale yi dee nañ ci say goitre yi bari na.
Wallaahi dëgg la.
Jeeg ju baree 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 bare. Démb damaa gis benn jeeg ndeysaan, mi ngi waaxu ëmbam, mi ngi ëmb ba dis, yor goitre bu mag.
Ndeysaan.
Barki Cheikh Al Khalifa, démb ma gis ko muy direeku, maa ngi taxaw ci kiy jaay foofu ci suñu angle bi, ma koy xool di ko xool ba ci yàgg, ma ne ko yal na la Yàlla saafara, Yàlla may la omi sedd guy. Daan gis ngeen kii goitre de, ñu naa man leen li ma wóor te leer mooy xaw ma ko.
Wallaahi.
Waaye boo ko toppoon ba ci biir, góor ñeek ko teg.
Wallaahi dëgg la yaay, li nga wax ak ay dëgg.
Boo ko toppoon ba mu sës, góor ñee ko teg, teg mi ngi ko biiral ba nga ne sappak ab kollam boolee goitre.
Guwaataram di lang, mu leer la ne teg nañ ko ñaari naqar.
Ñaari naqar, muy direeku. Boo ko Boo ko xoolee ni muy doxee rek, nga xam ne kii dara safatu.
Muy direeku. Wallaay dëgg la yaay booy. Am na benn xale bu jigéen buy toog sama buntu kër, boo xam ne xel mi matul, ndeysaan, fa lay toog rek, sol jàllaabeem toog. Xam naa dafa bëggoon sañ sa tàmm ko, day jékki-jékki ndeysaan sol jean, sol ay compensé, yor uppukaayam di upp, mais xel mi matul. Day toog rek di tudd turu góor, naan ko lu ma dal yaa ma ko teg, lu ma dal yaa ma ko teg. Noonu la koy jàmm, noonu la koy waxee suba ba guddi. Mu leer la ne kooku la muy dund, góor googu muy tudd naan ko lu ma dal yaa ma ko teg, moo ko ko teg.
Wallahi.
Yaa ñu dawalaat yërmande ci xale yu jigéen yi. Jigéen ñu bari ñi ngi fi amee feebaru xol, góor moo lekk seen xol ba mu jeex.
Wallahi.
Jigéen ñu bari ñi ngi fi amee cancer, góor moo leen ko teg. Jigéen ñu bari ñi ngi fi am feebaru col de l'utérus, góor moo leen ko teg. Mooy dem di dem ca àll ba di fowi. Yow bañoo jànq buy liggéey, yal na ma Yàlla baal te jéggal ma, bañoo caga ji nga xamante ni maara day misi, ngeen baal ma ci kàddu yi, dañuy am feebar. Bañoo dof boo xamante ni fekk nga ko mu tëdd, nga jël raxas ba mu set, wala amaana sax doo ko raxas, tëdd ak moom, soo paree jël dajal loolu lépp indil sa jabar. Yaay, ñaata jigéen a nekk ci biir néegu say, seen jëkkër am ay lu mat 10 doom ca àll ba yoo xamante ni seeni jabar juruñu ko?
Duñu jeex, du fi jeex.
Du fi jeex.
Du fi jeex. Tegal foofu sa baaraam. Jeeg joo xamante ni si ñu ngi sëy te mënal seeni jëkkër lu ne nag, jàppalee seeni jëkkër nu ne nag, satisfaire seen jëkkër nu ne, lépp loo xamante ni si seeni jëkkër jabar war na koo defal jëkkër rek defal na ko. Doo négg tibb lu tàng teg ci loxoom, mu jongama lool, civilisé lool, di defar ba mu baax. Boo duggee ci këram, macha Allah, boo xoolee jëkkëram, ku ko xool xoolaat ko, ñuy ëmbali ca mbedd ma di ñëw di la yani doom. Da ngay jékki ba ci yàgg rek ñu naan la non, xam nga loolu destin la, destin ci sa kawub sëy. Gis nga sa passé daba amul problème, ndax sa passé la fekkuma fi. Waaye li nga xamante ni si man maa ngi présent, maa ngi fa toog, macha Allah, nga indil ma doom joo xamante ni si dangaa na ma Yàlla baat jéggal ma, danga ko kiiwe ca mbedd ma, ñu naan ci nga yam, ñu wëlbatiku déggaat feneen, wëlbatiku déggaat feneen, neexul. Te jeeg jaa ngi toog di ko sëy, di ko muutuwaale ci seen biir néegi sëy.
Di nga dem ba
Ñoo koo xamante ni si jëkkëram fi mu ko takke, fi muy tëdde, fi muy taawloo, taaw ba ak taaw kële ñoo maase. Yow kon xanaa fi nga ma takkee di ceetu, di ceetu, yaa ngi seetu fii, waaye yaa nga bànneexu fee. Waa man kon xanaa doyuma la, satisfaire ma la.
Wallaahi, wallaahi.
Nañu delloo si seen xel te mbubb moo sol te jotu la, bu ko solo sab nawle.
Yaay, am na koo xamante ne nee na ma man damaa bëgg sama borom kër chaque jour ñu toog. Ma ne ko damaa bëgg ñu waxtaan, fi nga am doom yëpp nga wax ma ko balaa say doom di màgg di séyante ci seen biir.
Dëgg la.
Mu ne ma ndax xam naa ni sama jëkkër jubul.
Dëgg la.
Te mi ngi am ay doom ci àll bi ñuy tas. Te nee naa ko say doom reconnaître leen, wax ma ni yaay seen baay balaa ñuy màgg di sëyante ci seen biir. Mais loolu histoire am na fi, lu nit ñi théâtre am na.
Mooy yow man du waxu.
Yow soo demee Fatick am fa doom, nga dem Diourbel am fa doom, ñëw Thiès am fi doom, dem Bambey am fi doom. Waa xoola dëkk yooyu niñ jege yantoo.
Dëgg la.
Sa doomay dox ba dajeeg doom, deret day fayu te deret day risqué.
Waaye yow
Nga gis ko bëgg ko, am amour ci moom, fekk yéen a bokk benn baay, nga génn ak moom ba takk ko.
Wallahi am démb.
Muy loo xamante ni lu yéeme, lu doy waar la.
Démb, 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 dama la dégg naa ci benn anu démb koo xamante ni si magam ju mu bokkal benn nday la sëyal.
Xoolal li.
Benn nday la sëyal ba am ak moom doom. Man def naa ko ano koo xamante ni si ku mu bokkal nday ak baay. Waaye kooku sax dafa am fii doom, moom daw bàyyi ko fi, moom dem Côte d'Ivoire ba amaat fa beneen doom. Te bi muy daw di ko fi bàyyi, mi ngi ëmbaate fii, daw bàyyi ko fa. Waxoon naa ko fi. Kooku moom sax jigéen ji moo am part de responsabilité ci loolu, ndax ku góor ki ne fii moom jëlu ci benn engagement am.
Waaye yaay
Moo jur ku njëkk ki, moo juraat keneen ki, te ba xale bu jigéen ba di fabu di dem Côte d'Ivoire ni day liggéey, Téyewu ko, new ko ana sama doom, waaye da ko abandonné, bàyyi ko ak doom jamu bàyyi fii doom, dem am foofu doom ba doom jooju màgg tey ji affecté ko fii, mu fiy liggéey ba gisante waat ak rakkam joo xam magam joo xam ñoo bokk nday ak baay ñu sëy.
Yaay, léeg-léeg Wallaay yaay, léeg-léeg nga gis jigéen ju gàddaay daw, nga defe ni moom neex na ko, fekk neexu ko.
ba am doom. Neexu ko.
Ma ngay dund lu metti ci xolam.
Te góor a ko
Léeg-léeg nga gis jigéen ju ëmb wasin, ñu ëmbalaat ko muy nattu. Dafa am ñoo xamante ni dañuy am nattu. Ñu wasin, ñu ëmbaat, ñu ëmbalaat leen, ñu naan ñoom kat ëmb na ñaari yoon, ëmb na ñetti yoon, fekk nattu moo la dal.
Dëgg la.
Te doo am yow ku la comprendre, doo am koo mën a waxal.
Wallahi dëgg la.
Fekk loolu du sa sago. Nekkul loo xam ne lu la gënal la. Waaye natt bu wàcc ci sa kaw la. Du la neex benn yoon.
Yàlla musal ci.
Booy gàddaay di daw sax doo ko tey. Te loolu foog nit njaay comprendre la, nga mën koo wax sa situation pour mu xam la. Am na góor ñoo xamante ni dañuy takk jigéen, liggéey la ba doo xam foo ne. Di la fowe, di la yàq, di la ëmbal, di teg, nga defe ni ku jigéen ko bu ko defee sa yaay naan moo manqué, moo ñàkk fayda. Ñu koy ëmbal ak nang am, fekk la ngay def lépp dañoo muur say bët.
Wallahi.
Bés bu muree kew nga doog a xam fi nga nekk.
Nga doog a Ba pare day fekk nga nekk xale sax.
Muy lu fi bari. Nañu bàyyi. Day fekk nga nekk xale yaay booy.
Da ngay nekk xale, bu ko defee ñuy naan sa yuur.
Waa ku bàyyiwul dof bi ci mbedd mi.
Waaw.
Nga xam ne moo bàyyi ma yee yam. Xamul une heure jot, xamul midi jot.
Dëgg la.
Yàlla def ko nam ko soobe. Bu sañoon mel ni ñun ñii di ko romb.
Te yow-
Waaye noonu la ko suñu boroom bindee. Yow nga bàyyi ba guddi jot nga ñëw fekk ko fa mu tëdd. Yee ko tëdd ak moom. Kooku du dem visite.
Yan ko doom ba ko.
Demul hôpital. Amul carnet de santé. Nekk ci mbedd mi di tëdd ba accoucher fa yaay. Waaye yow mi ko def, est-ce que dina la jikk?
Déedéet.
Soo paree nga wàcc ko fa. Ndax dañ ni cellu yàlla du noppeem.
Wallaay du noppeem.
Jaan bu tëddatee bu ko kenn bës.
Dëgg la.
Xamoo lan moo nekk ca kooko, nga jël ko ci kooko dem yàkkali ji ko sa jabar.
Jabar ja toog di la muñal.
Jabar ja toog di la muñal.
Di sëy te yàlla tax, juróom la say doom.
Jabar ja nga xamante ni joxoo ko dépense. Jabar ja nga xamante ni xamoo fu ñuy toggee añ, xamoo fi ñu koy yekke, xamoo néeg ba mu luyee ñaata la koy fay. Yow nga jël dem jox ko feebar boobu muy dund ak moom di wéyaaleeg moom. Waa ko amul loo lekk di nga dem am loo fajoo infection.
Dolli ko charge.
Dolli ko beneen charge.
Danga koy dolli beneen charge. Bu ko defee muy faj boppam, di ut lu mu lekk.
Ah.
Di ut ak njabootam lu ñu lekk.
Billaahi wallaahi.
Njabootam bu ñu feebaree mu faj. Nga dolli ko charge. Te bàyyi woo, arrière woo, sonnoo, toqi woo, tàyyi woo, ba tey yow yaa ngi wut. Abandonné ko, bàyyi ko nag, daan ne ah comme que kii danga dafa am feebar, wax dëgg yàlla mënatumaa dem ci moom. Xaaral nag gën di njaaba njalle.
Wallaahi.
Waaye suñu borom da lay jàpp.
Wallaahi dëgg la.
Yàgg yàgg da lay jàpp. Muus la lay def. Te bés buñ laa nuut, wallaahi danga ne yàlla bàyyi ma ma delluwaat àddina jaamu la nag def li nga bëgg.
Wallaahi. Boobu boy wéy na mbuus.
Te jigéen ñi seeni nawle lañu. Jigéen joo takk ca farata yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jonga ma daba doon xale.
Wallaahi.
Ñu bari bëggoon ko. Amaana sax yow bi muy sëy ak yow ay mbokkam dañoo bañoon.
Wallaahi dëgg la.
Ndayam bañoon na.
Yàlla.
Wala baayam bañ.
Ay yaay insister foofu maa la ko wax.
Wala ay mbokkam. Wala koo xamante ni sii mbokk mu ko jege la, mu sës ci moom, baayam takkaloon ko sagar. Daan ne kii kat bu sama doom ji bu màggee kii laa koy may. Mu màgg ne papa, mu naa mu wañ loxo papaam ni bëgguma kii kat ndax kii laa bëgg. Papa, sëy du choix, sëy chance la. Kii laa bëgg, may ma kii. Sa baay bañ. Mbaa mu boole li ko neex ak li ko naqari yëpp daal di la koy may. Nga ànd ak moom di daanu ak di jóg. Wala say mbokki jëkkër ci boppam bañ la. Sa jëkkër bëgg, yow nga bëgg, nga jàpp mu jàpp, nga ne ko faalewu ma sa ay mbokk, ma ne faalewu ma samay mbokk, naa ànd ak ñoom te yàlla tax. Nga ànd ak moom ba sa biir tuuru ca. Mu xam ne mënatoo dem fenn. Te àddina du yàgg ba nga am mettit wala naqar ñëw daal di koy wax sa yaay wala nga wax ko sa papa. Ndax xoolal ba nga ne gaa ñàpp, ñu ne ñàpp dañ ne la mukk du fi. Du fii, fii la. Nga ne leen foofa ngeen wax ne fala du fa. Bëgguma kooku, kii laa bëgg.
Wallaahi.
Nga toog ak sa ngor. Looloo waral jigéen ñi léegi cancer du sein bari na, stress moo leen koy jox. Goitre bari na, stress moo leen koy jox.
Cancer
cardiaque bari na, stress moo leen koy jox. Cancer ci suuf, macha allah, yàlla nañ ci yàlla musal, bari na.
Aka bari. Te infection bu baree koy indi ak infection.
Stress moo leen koy jox. Infection ak di cuuc fii, di cuuc fii, di cuuc fii, di cuuc fii. Rek la leen tey am ci seen jabar yi ngir yàlla ak yonent bi. Di raxasu ba set wecc ni jigéen di raxasoo, góor noonu la war a raxasoo. Góor it warta dikk rek ànd ak saw ñaq ak yendoo saw, yendoo tuur ndox, nañ ma baal, yendoo tuur ndox ba dikk sa caleçon forox toll, sa tubay forox toll, nga dikk rek daal di xemmem sa jabar rek daal di war a mën a dindi sa Ablaye Ndiaye rek nag daal di jëm ci moom.
Dangay raxasu ba set wecc comme moom ni muy raxasoo ba set wecc. Dindi lu baree baree bare ci yow.
Dëgg dëgg.
Waaye yow ànd ak sa microbe ak sa lépp rek daal di ñëw rek daal di bëgg a jël sa kii rek pénétrer sa jabar. Mën naa ñàkk. Dee leen raxasu yéen tamit góor ñi. Dee leen raxasu nag ngir Yàlla ak yonent bi. Bu dee nag mënoo leen a toog ba mënoo leen a toog.
Wallaay yaay booy.
Waa ngeen di xool nan ngeen di def nag pour bu ngeen di ànd sax ak seeni jabar.
Wallaay dëgg la. Wallaay yaay booy, mooy sa kàddu yi ak am solo.
Ñu xool nu ñuy def ba bu ñuy ànd ak seeni jabar. Wala ñu xool nu ñuy def pour bu ñuy ànd ak yeneen i jigéen.
Ñu xool lu ñuy def.
Ndax sa jigéen, sa jabar sax xam nga ne mënoo ànd ak moom ak di protéger wu ak capot.
Wallaay wallaay dëgg la.
Xam nga ne loolu mënta ne.
Wallaay dëgg la.
Am na nag ñu koy def. Am na koo xam ne man wax na ma loolu.
Ba pare.
Jëkkëram dafay ànd ak moom di protéger wu. Ba mu waxee ba waxee dama ko ne carrément yow xamoo sax sa jëkkër lan moo tax mooy ànd ak yow di protéger wu.
Ñu protéger.
Ndax depuis boobu ba tey comme mi nga ànd ak yow di protéger wu, mu naa man ko nga bàyyi ko protège boobu. Ndax xamoo ba xam day fo ca biti, xamoo ba xam dafa am feebar, xamoo ba xam leneen ak leneen ak leneen, nga ba ko loolu. Donte nag neexut, neexul. Ndax ku sañoon booy ànd ak sa jëkkër du ànd ak yow ngay muy protéger wu. Waaye comme moom loolu la ko Yàlla jagleel, na ko munta Yàlla rekk tax. Waaye yéen it nañuy protéger wu ci biti. Bu ñu protéger wu ci biti comme mënuñoo bàyyi fo. Te comme suñu borom dane laa taqrabu zina, bul laal bul jege. Te ñoom ña ngay laal di jege di ca féey di ca ni ca cëmbax ca biir. Comme mënoo leen a bàyyi wa ngal la waaye nag dee leen protéger wu ndax ngeen aar ki nga xam ne moom ngeen takk. Bàyyi ko ci biir kër gi.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, muy lu am solo li sama yaay wax. Ba pare njaboot gi laa yërëm.
Ëpp na.
Ndax ku sañoon fu la neex ngay juddoo. Ku sañoon président de la République da nga naan vraiment bëgg mu nekk sama papa. Waaye nag Yàllaa la sàkk, jaara la fi ko neex. Te yow mi nga xamante ni yaa jëf sa jëf ju bon jooju, ki nga xamante ni moo ciy judd kooku amul choix. Ci yow la dal. Waaye kooku bu juddoo moom ci boppam sax bu màggee am na yoo xamante ni bu ko déggee du ko neex. Ndax chaque jour nga dégg nga xuloog nit mu ne la nopp moom ak boroom. Nga la waay bu leen utal seen doom yi xas. Kon yaay, émission bi nii la woon. Mu mel ni sunu waxtu danoo dab. Ñu daat lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokki internet Sénégal 7 yi la doon seetaan.
Waaw, sant Yàlla bu baax daba ceena, sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waa di wax ni góor ñi rek nañu gën a góorgóorlu. Nañu gën a góorgóorlu. Bañ nañ ko bañ ni góorgóorlu. Te góor dafa war a góorgóorlu.
Wallaay dëgg la.
Góorgóorlu ci sa njaboot, góorgóorlu ci soxna si la Yàlla booleel. Góorgóorlu te Yàlla tax. Góorgóorlu ngir ëllëg. Ndax nag ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la. Sédd leen ko bu baax a baax. Sédd leen ko bu baax a baax. Li may wax chaque jour wax naa ko ci biir émission bi, yàgg naa koo wax. Mbubb moo sol te jotu la bu ko solo sa nawle. Te jeeg ji seeni nawle lañu.
Déedéet. Déedéet.
Jigéen ji nga jële biir këram, indi ko ci sa biir kër, sa nawle la. Ngir Yàlla ak yonent bi jàpp leen ci, ndax ñun yéen lañu faral waaye yéenay suñuy xarit. Di jéggaluwaat ñëpp, lépp loo xam ne wax nañ ko fi muy lu laal nit wala muy loo xamante ni si lu metti nit tuuti la rek, ñoo ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax, xam ne ni tamatul lu ñu fax mu jubit, ñu xam ne suñu borom la. Di leen jox dig daje ba beneen émission incha allah. Jërë ngeen jëf.
Lii lañ leen indiloon tey ci émission bu mag bi la di émission Jaljali. Lépp luñ fi wax rek kon ni ko sama yaay waxee mu xaw a dëng sunu matadi la, waaye bu jubee rek Yàlla sunu borom la. Kon lii lañ leen indiloon, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Bu image yi rafetee lool nag, wax ji leer macha allah. Hamidou la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, di ko sant di ko gërëm. Liggéey bi rafet na lool, di gërëm képp koo xamante ne rek yaa ngi ñu doon teewlu. Jërë ngeen jëf, beneen émission ak beneen thème.